Asalaamaaleykum, ñu ngi dellu si waat di leen nuyu. Tey nag histoire bu doy waar. Histoire bi nag, kenn ku nekk rek nga bàyyi ko xel wala te xam ni saa su nekk lépp looy mbébét, lépp loo bëgg rek, moo xam góor la, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, dee leen ko bàyyi xel. Loolu lan la? Mooy moom dee. Dee nga xam ni chaque jour, saa su nekk rek, wala mu ngi ñuy dàq. Ñun saa su nekk ñu ngi koy daw, maanaam ñu ngi daw dee, waaye dee moom chaque jour mu ngi ñuy dàq. Li tax ñuy daw dee nag, bëggunoo dee, bëgg di gudd fan, bëgg rek saa su nekk ñu dem fu barab yu wuute yu fasanti ko, mooy comme suñu waa ji nga xam ne ni moom dee lay daw, te ni mu koy dawee saa su nekk mu nekk ci li ko neex, du fàttaliku dee. Saa su nekk rek dee ngi ci kawam. Waaye loolu yëpp rek nit ñi war nañu bàyyi xel bu baax a baax moom dee, xam ne chaque jour, saa su nekk rek war nañ koy bàyyi xel. Voilà, moom dee. Waaw, dafa am nit ñoo xam ne nii ñoom li nu bëgg mooy di dund dund gu neex, dund gu bakkane, dund goo xam ni ay noos def lu la neex te doo musa fàttaliku dee. Moo tax fu ñu leen di waxee lu jëm ci wàllum dee rek dañ ciy am problème. Am na ñoo xam ne boo leen di vaar ci lu jëm ci wàllum dee, dee ngi seen ginnaaw, dee lu mat a suuraale la, dañ lay wan ginnaaw, duñ la déglu, te xamuñu ni loolu ak dund gi ñoo ànd. Da ngay gis ñoo xam ne tey dañuy daw dee. Dee nañ lañ koy dawee? Da ngay jàpp ne maanaam yow fi nga nekk di dund, wala metti bi fi nekk, tar wi fi nekk, tar-tar yi fi ne, boo fi nekkee di dund, da ngay jàpp ne am na feneen fu gën fii. Moo tax ñu bari tey di déplacé wu di dem ci yeneen i réew, ci yeneen i dëkk pour gën a dundal seen yaram. Da nga koy gis sax léegi ci jamonoy léegi ji nga xam da ngay dégg ñu ni am na ay nit yoo xam ne nii dañuy sensé seen yaram, di sensé seen deret, di sensé seeni bopp ak di sensé seeni bët ngir rek gën a am wér-gu-yaram. Yaa ngi gis màggat yooyu nga xam ne nii bëgguñoo dee. Li tax bëgguñoo dee mooy ñoom ci seen jëm bopp, wala dañoo wala ñooñu nga xam ni tey bëgguñoo dee, chaque jour, saa su nekk rek dañuy sensé, wala di def yoo xam ne ni dalay leer ni ñii moom dañoo bëgg a yàgg ci àdduna. Voilà, léegi sax waxambaane yeeg, wala jigéen ñeeg, mag ñeeg, wala góor ñeeg, ñëpp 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 ñëpp, kenn ku nekk dinañ la yàlla naa gudd fan lool, ndax li ma bëgg ci àdduna gudd fan rek moo ma ko mën a may. Waaw, am nañu ñaan loolu, waaye du ñu yam ci loolu. Dañuy bëgg chaque âge bu nekk rek ñu sensé waat seen deret ak yooyu yëpp day am. Loo jàpp ni amul rek ci àdduna bii ñu nekk wala ci jamono bii ñu nekk rek am na. Moo tax gis nga ko, dañuy bari ay nit yoo xam ne dañuy gàddaay. Am na yoo xam ne dañuy dem ba tugal, parce que lii nga gis ni tey jii muy am, am na ñoo xam ne ni bu ñu amee tuuti moyen dañu bëgg sax fajoo ci sunu réew yi ñu nekk, dañuy bëgg a dem ci occidentaux yi ngir jébbal leen seen bopp. Lu ñu def ci seenu yaram rek nangu nañ, rawatina nag bu ñuy remplir seeni deret. Am na ñoo xam ne dañuy jóge fii di dem réew ak réew di remplir seeni deret. Loolu yëpp rek ragal dee. Voilà, waaye nit ki nga xam ne ni chaque jour, saa su nekk dee mu ngi ci ginnaawam, mu ngi ci kanamam, nekk ci ndijooram, fu mu mën a nekk, fu mu mën a jëm, dee ngi ci sa ginnaaw. Boo demee ci réew yi gën a bakkane ci àdduna bi, dàq faj ci àdduna bi, gën a am kaaraange ci àdduna bi, bu la fa dee fekkee rek dina la jël. Moom dee moomu noonu nag moo jaaxal ñëpp. Moo tax nga gis ni ay nit daf leen di jaral Tayle sax seen bakkan, jàpp ne ñii moom bu nu taylee seen bakkan duñu faatu. Moo tax nag ñu ngi dugg ci yu baree baree bari bari, dugg ci ay lobby yoo xam ne nii dañ leen di nax, naan leen bu ngeen defee nii du ngeen gaaw a dee, da ngeen di gudd fan. Fekk loolu ay nax la. Boobu sa àpp daa jotagul, mais ku sa àpp jot booy dem sax di sensé sa diine, ngeen baal ma, ndax am na ñoo xam ne jaral na leen ko, ndax dégg yéen leen di dégg, ndax am na ñoo xam ne liñ gëm mooy tànk yaa ngi am xaalis doo gaaw a dee, tànk yaa ngi am xaalis ku gudd fan ngay doon. Ndax boo amee xaalis chaque jour yaa ngi rempli say deret, chaque jour yaa ngi dem ci médecin yi di xool sa yaram, chaque jour daal yaa ngi lekk ay lekk yu baax yu neex, wala ndax jàpp nga ni loolu noonu kaaraange la, gudd fan la. Loolu jotewut ak dara ak yooyu yëpp. Dee moom bari na ñoo xam ne nii wala dañuy am loolu yëpp waaye duñu gudd fan. Dee la kenn munta mucc. Moo tax foo mën a nekk ci àdduna bi rek, voilà, nga gis ni waxambaane yi chaque jour bu ñu gisee paa bu màggat dañuy jàpp ni paa bii moo leen di njëkk a dee. Fekk suñu borom doxewul noonu de. Da ngay gis koo xam ne nii da nga koy gis mu bu jaaw lool, sonn lool, nga jàpp ni kii moo lay njëkk a dee. Fekk yow mën nga koo njëkk a dee. Yow mi nga xam ne waxambaane nga, xale bu góor nga, toll nga ci àdduna, toll nga ci wut, wala jekk nga àdduna, defar nga sa kër ba mu baax, am nga si oto yu rafet yi, yor nga xaalis bu ne gàññ, jàpp nga ne yow ku gudd fan ngay den, te fekk loolu jotewut ak dara ak dee. Moo tax waxambaane yi nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax. Dëgg la nag, wala ku màggat wala boo màggatee ba ras, yow la ñuy gën a séenu ci yow dee. Ndax dañ ne la yaa ngi gis bi jaaw rek, xamal ne sa benn tànk mi ngi ci àdduna, sa benn tànk mi ngi barsàq. Maanaam daal boo jaamu Yàlla, boo jaamu Yàlla dee ngi lay nuyu si, boo jaamuwut Yàlla tamit dee mi ngi lay wuy si. Kan gaawal nga jaamu Yàlla ndax bijjaaw baa ngi génn. Waaye bu dee xale nag moom, voilà, day jàpp ne mi ngi door a ñëw ci àdduna, yor na karaw gu ñuul, voilà, am na ay mbébét yu bari yoo xam ne mbébét na ko, voilà, yu baree ngi ci kanamam. Chaque jour saa su nekk mu ngi gis loolu, jàpp ne loolu nag tànk amu ko rek du dee. Fekk sunu borom moom wala dee moom, ndax dee ab jaam la woon boo xam ne ni comme ni nga nekkee ab jaam di dox sa ay soxla, di wari loo amagul, di dem ci ay dëkk ak dëkk, voilà, noonu ngay def noonu fu ne nga jëm fa. Dee moom mu ngi takkook yow saa su nekk di la topp, voilà, foo dugg mu dugg fa, foo jëm mu jëm fa, boo tëddee ci lal mu tëddee ak yow ci lal, voilà, bu sab àpp jotee rek mu daat lay nag, voilà, yóbbu. Moo tax kenn mënta mucc ci moom. Ku la wax ne mën naa mucc ci dee rek, laaj ma kooku kana. Voilà, kon nañ ci bàyyi xel bu baax bu ñuy topp àdduna ji nga xam ne nii li fi nekk yépp nuru dëgg te lépp daanaka ay nax la. Voilà, ci ñi nga xam ne ni jàpp nañ ni voilà ñoom duñu dee. Voilà, waaye ñi gëm ni moom bis dina ñëw ñu dee, ñooñu moom lii ñu gis ci àdduna yi, voilà, xam nañ fin ci yem. Voilà, moo tax nag ndaw ñi nañu xam ne doon ndaw teewu la dee. Voilà, doon ndaw tamit taxu la am. Voilà, lii joxe wala lii maye dee ko sabab lu saa su nekk. Voilà, chaque jour saa su nekk del bàyyi xel moom dee. Tey loolu la ñu indi. Voilà, xam naa ne nag dana am ñoo xam ne moom histoire bi moom duñ ko nungoo déglu. Am na ñoo xam duñ ko partagé sax, waaye na ngeen ko partagé parce que dafay am lu solo lool, dafay lu nekk, dafay lu am solo moom dee. Parce que nit ñi tamit mënuñuy dund di caaxaan, di cakaay, voilà, topp matérielu àdduna bi, voilà, topp ñenn ñi nga xam ne ni seytaane la ñuy jaamu, nax nañ leen. Voilà, ku bokkul ci ñun doo gudd fan, boo bokkul ci ñun doo am alal, yooyu yëpp ay nax la. Moo tax képp koo xam ne nag taxaw na di leen fàttali loolu noonu, voilà, da ngeen koo war a jàppale, partager vidéo, taguer vidéo bi ba ñëpp jot ci.
Ñu mën koo jariñoo, ñu xam ni ki lay fàttali dee chaque jour, saa su nekk, kooku mooy ki la bëgg. Te dee lu mat a fàttaliku la. Voilà, loo xam ni kenn mënu cee mucc, moo xam ku mu mën a doon. Voilà, kon loolu baax na ñu di ko fàttalee bu baax a baax a baax. Moo tax sunu histoire bi dafa nekk histoire boo xam ne nii histoire bu am solo la, histoire bu jëm ci wàllum dee moom lu am solo la. Neexul nag ndax dee kenn bëgg ko, waaye nag attention, kenn ku nekk da nga ciy jaar. Voilà, kon ñu bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, lu mu roq-roqee, lu mu àlle àlle, foo mën a nekk. Voilà, moo xam désert, moo xam ab àll la, moo xam ab étage la, moo xam fu mu mën a doon, xamal ni foofu dee dina la fa fekk. Bu sa àpp jotee rek moom dee dina la fekk. Moo tax bari na ñoo xam ne ni dañuy wax ni ñoom dañuy daw dee, waaye aywa damay bëgg a dem ci dëkk yoo xam ne nii wala ci àll boo xam ne nii dee du fa am. Fekk kooku noonu xamul la xew, wala gëstuwul, jàngum soriwul, wala dee kenn mënu koo daw, dee ngi fépp ci àdduna bi. Foo mën a dem ci àdduna bi mu fekk la fa. Moo tax nga gis ñenn ñi di takk seeni bagage di dem ci àll yu sori, waaye ñooñu lu nekk nag danañ ko gis. Da ngay gis ñoo xam ne tey dañuy dem ba nekk ci àll bu soree sori dëkk fa. Voilà, dañ fay jaamu Yàlla wala lu ñu fa mën a def rek mooy daal ñoom si seen jëm bopp dem nañ. Voilà, loolu yëpp nag c'est parce que am na ñoo xam ne ni loolu rek la. Mooy li may wax ni fi mu toll loo booy wax lu mel nii dañ naan loolu moom lu mën a nekk. Am na ñoo xam ne dañuy daw dee. Ah kay, am na ñoo xam dañuy daw dee, jàpp nañ ni ñoom mën nañoo dem fu dee amut, waaye ñoom ñoo la gën a xam ne fu dee amul ci àdduna bi amut. Ndax yow ci sa jëmmi bopp foo mën a jëm ci àdduna bi dee ngi sa ginnaaw. Dee mën na laa ñëwee nu ne. Voilà, tànk nag tolloo ca doo ko mën a xam. Voilà, dee nu ne lay ñëwee, ndax Yàlla moo ko sàkk boole kook jaamam. Voilà, ni kii sama jaam la, heure bu ma ko soxlaa yow dee nag moo ko indil. La dee nag dafa dégg ndigal lool, moom nag du la laal fenn moom. Mën naa tëddandoog yow ci lal, voilà, mën naa ànd ak yow, mën naa nekk sa wet, mën naa nekk sa ginnaaw, mën naa nekk sa kanam. Man ngay lekk mu nekk ci fi nga nekk, man ngay noos, man ngay cakkaay foo ne rek, waaye heure bu la soxlaa rek mu ne la coppet. Mooy waral nga gis ku tàggoo pour tukki jekki-jekki daanu, nga gis koo xam dafa ñibbisi, wala gisoo ko njabootam daa di faatu, nga gis koo xam day dugg ci duusam di waajal sangu daa di faatu, nga gis koo xam day waajal lekk tibb wala daa di faatu, nga gis koo xam day tiim ñam wu bari pour bëgg a commencer lekk daa di faatu, nga gis koo xam ne ni dafay def ay réunion ñëpp ñëw mu jekki-jekki daanu faatu, nga gis koo xam ne dafay voyager yër ci otoom mu daal di soog def accidenté faatu, nga gis koo xam ne ni dafay tabax këram bay waaj a sanc daa di faatu, nga gis koo xam dafay takk soxna bay waaj a voilà dugg ci bànneexu sëy daa di faatu. Loolu yëpp suñu borom moo koy def. Mu nekk ni kon loolu dee moo ñu bàyyiwul benn yoon, ñu ngi koy daw waaye duñu bàyyi benn yoon. Kon nag li nga xam ne ni moom du la bàyyi benn yoon, wax dëgg Yàlla foo nekk ma nga fa. Kon kooku da nga koo bàyyi xel, da nga koo war di bàyyi xel bu baax a baax, di ko sóoraale bu baax a baax, ba nga xam ne ni bis bu la ñëwelee nga xam ne kat lii kat wax dëgg Yàlla yàgg naa koy bàyyi xel, waaye ragal bay bëgg a dee, man bëgguma dee léegi, voilà, man damaa bëgg xam xaar ba am lii door a dee. Mel na yow yaa sàkk sa bopp wala yow loolu est-ce que da nga ko am, voilà, naan tànk aw ma lii, voilà, Yàlla bu ma dee, voilà, deel ñaan rek yow gudd fan gi nga xam ne suñ borom voilà da koy maye. Voilà, boo koy ñaan moom dina la may, waaye daal bëgguma dee te awma lii, voilà, bëgguma dee te xawma lii, bëgg maa dee te aw ma soxna, bëgg maa dee te aw ma 4x4, bëgg maa dee te aw ma kër gu rafet, bëgg maa dee te voyage ma ci dëkk nangam sangam. Loolu képp ku koy wax rek da ngaa xamul dee mi nga xam ne suñu borom moo ko bind boole kook ñun mu taqook ñun, nga xam ne heure bu mu jotee rek moom du la laal, amul ci yow soxla, mais heure bu jotee rek voilà bu soobee Yàlla moom kàttanu suñu borom moom dee dina la jël. Kan loolu dafa mat di waxtaanee fii jamono toll, fi àdduna bi toll, ndax nit ñi dañuy dem ba fàtte dee.
Te dee de, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, war ngay bàyyi xel moom dee. Wax dëgg Yàlla, mat a bàyyi xel la. Kon yaakaar naa ni yéen ñi nga xam ne ni yéen a ñuy topp saa su nekk ci sunu histoire yi, tey histoire bii moom mooy histoire dee, nit ñi war koy bàyyi xel. Nga xam ne chaque jour, saa su nekk, képp kuy dox ku nekk rek xam nga ni, wala képp kuy noyyi, képp kuy dund rek xam nga ni bis dina jot nga ñam dee. Kon dafa bokk ci li nga xam ne ni war nañ koy waxtaane, war nañ koy fàttalante, ndax lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Parce que nit ñi dañuy xaabaabal, wala ci kër yu rafet yi, dañuy xaabaabal ci oto yu rafet yi, dañuy xaabaabal ci cakkaay yeeg tooñ yeeg yooyu yëpp, dañ dul fàttali ko dee rek. Mais képp kuy fàttali ko dee, yooyu yëpp du la ko jaral. Wala da nga ko wut ci ni mu gën a rafete, da nga bàyyi xel suñu borom ci ni mu gën a rafete, da nga bàyyi xel moom dee ci ni mu gën a rafete. Waaye loolu yëpp nag, ñi nga xam ne ni ñoo bew, wala ñoo dugg ci àdduna, xuus ci àdduna ba fàtte dee gi nga xam ne ni suñu borom da koo booleeg ñun. Du ñu bàyyi benn yoon de. Ku mu mën a doon rek, dee ngi sa wet, dee ngi tëdd ak yow, dee ngi ànd ak yow, foo nekk ma nga fa. Heure bu sa app jotee rek, incha Allah rabbi, kàtt na suñu borom, moom dee dee la jël jox la suñu borom. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon yaakaar naa ne daal fii la ñuy tàqalikoo ak yéen. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon. Bu ko defee rek ngeen xam ni lii ñu fi indi tey muy lu jëm ci wàllum dee dafa nekk lu am solo. Xam naa ne nag bari na ñoo xam ne ni moom lu jëm ci wàllum dee moom waxuñu ci dara. Boo koy wax sax da nga leen di tàngal, wala dañuy am problème pour ñu partager la sa vidéo sax, wala ñu seetaan sa vidéo, wala ñu sem ci, wala ñu commentaire si sax. Voilà, mais ñi nga xam ne nag moom xam na ni lii kii di wax ni nekk ci micro bi lu am solo la te lu mat a bàyyi xel la, te loolu mooy dëgg. Voilà, moo tax kan partager leen vidéo bi. Ñi nga xam ne nii dañoo nekk ci àdduna, topp àdduna bi, xuus ci àdduna bi, jàpp ne maanaam ñoom fu ñu lu ñu mën a am, am nañu xaalis wala am nañ kër gu rafet, ndax yooyu da lay jay. Da ngay jàpp ne yow maanaam dootoo dee. Maanaam boo amee alal, am ay soto, am ay oto, di dem di voyage, di dem ak ñëw, di remplir sa deret, wala di xool sa aw yaram chaque jour, médecin yi foo toll ñu ngi lay seet, da ngay jàpp ne maanaam yow moom dootoo dee. Li may wax nii, ñi ci toll xam nañ li may wax, ñi toll ci loolu noonu xam nañ li may wax. Waaye ñi nga xam ne moom chaque jour, saa su nekk noonu, jàpp nañ ne wax dëgg Yàlla àdduna bii moom jarul leen dara, chaque jour, saa su nekk ñu ngi bàyyi xel moom dee. Kon daal yaakaar naa ne li nekkoon na li nga xam ne moom lañ leen fa doon indil, voilà, ci seen histoire yi nga xam ne ni saa su nekk dañ leen koy defal. Kan partagé leen vidéo bi. Voilà, nu ngeen gisee moom dee, ana seeni commentaire, lu ngeen xalaat, lu ngeen wax, ñëw leen ci vidéo bi ngeen commentaire ko, ta partagé ko, voilà, te sem ko. Bu ko defee rek mu viral, ñëpp jot ci, ñëpp mën koo jariñoo, ñu bàyyi xel dee. Kon loolu lañ leen indiloon tey, ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.